Jàmm ci waxtaan bi nga xamante ni ñu ngi koy seq. Di nuyu ki nga xamante ne mooy Cheikh Abdallah, di la jox laaj bi nga xamante ne moom la ñuy ubbee jotaay bi. Ñu bëggoon xam rek sopp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam cosaan bi mooy lan, lu ciy cosaan?
Jërëjëf Cheikh Baye, ci laaj bu am solo boobu noonu nga laaj, mooy sopp bi nga xam ne moom lañ sopp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cosaanam mooy lan? Cosaanam du dara lu mooy alquran ak sunnatu nabi sallallahu alayhi wa sallam, ndaxte dafa doon loo xam ne nii ruknu la ñu ruknul iman. Suñ ko waxee mooy ponk la ci ponk gëm Yàlla. Te Yàlla moo ñu wax ci alquran nañu qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum allah. Su ngeen bëggee yonent bi su ngeen bëggee Yàlla na ngeen topp yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te rot na ci xadis bu wér, Anas ibn Malik solo ko, mu ñuy wax ne ci xadis boobu noonu laa yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilay min waladihi wa walidihi wa naasi ajmaina. Kenn ci ñeen du gëm, ñu ne gëmam du mat mukk lu dul ne da nga bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu gën a ëpp ni nga bëggee say doom, lu ëpp ni nga bëggee say waajur, lu ëpp ni nga bëggee nit ñoo ñëpp. Laaj nañ itam Seydina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajha ne ko ñeen naka ngeen bëggee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Mu wax ne bëggoon nañ ko bëgg goo xam ne nii moom lañ gënoon a bëgg ci suñ alal, moom lañ gënoon a bëgg ci suñuy doom, moom lañ gënoon a bëgg ci suñuy yaay, moom lañ gënoon a bëgg itam ci ndox mu sedd moo xam ne nii aji mar gi soxla na ko. Booy seet ahadis yooyu yëpp ak hadis yooyu yëpp da ngay gis ne dafay loolu daf ñuy tegtale bëgg gu saxaaba yi bëggoon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Abu Sufyaan radiallahu anhu njëkk muy dugg ci lislaam dañ koo laaj, mu ne moom gisut nit ñu mel ni saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg guñ bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li ciy tegtale rek mooy Ummu Sulaymin daan na fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallama muy nelaw, muy dajale ñaqam wi nga xam ne ni moom lay ñaq. Yonent bi yeewu laaj ko ne ko lu tax nga di ko def? Mu ne ko dañ koy jël ngir lan? Barkeeloo ko suñuy doom, wala dañ koy jël ngir def ko suñuy gët. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal loolu. Tey loolu dara warulu ko woon itam lu mooy bëgg goo xam ne ñoom saxaaba yooyu noonu bëgg nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñun suñ ñëwee di roy saxaaba yooyu noonu, di roy yonent Yàlla Muhammad, kon war na ci ñun itam ñu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu raw ni ko ñooñu noonu bëgg, wala nuñ ko bëggee ñu fexe ba bëggee ko. Kon su ma déggee sa laaj bi ci gàttal, loolu mooy cosaanu bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci alquran ak lenn ci ay ahadis yonent bi Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf, mu mel ni kon suñ delloo ci alquran danañ ci fekk luy wane ne bëgg ko Yàllaa ko digle.
Nabi awla min anfusihim.
Bil mu'minina. Dëgg la moom, kon loolu doy na ci tegtal, waaye suñ delloo ci xadis yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam ak ci jëfi saxaaba yi alquran itam dana ca fekk luy wane ne bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax na ci lislaam. Sëriñ bi, su fekkee mën ngaa am loo may dolli ci laaj boobu noonu, maanaam cosaan li ci bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak su fekkee amul itam wala booy continuer waale nga yóbbaaleel ma lan mooy bëgg Baay, maahiyatu hubbi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu murid sadiq.
Alhamdulilah, ñuy sant Yàlla beneen yoon. Mbëggeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu sax la ci alquran ak sunna. Laay yi nga xam ne ñëw na ci alquran, suma mbokk indi na ci dara, ay laay yu limu la. Doomu aadama bi bara gëm Yàlla am di mat force mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci li mu wax léegi, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Bu fekkee ne bëgg ngeen Yàlla na ngeen ma topp. Yàlla ngay bëgg waaye yonent bi ngay topp pour àgg ci Yàlla. Loolu màndarga la ci mbëggeel bi. Wax na feneen itam ne man yutii rasula faqad ataa Allah. Képp ku topp yonent bi topp nga Yàlla. Man yutii llaha wa rasula, ku topp Yàlla ak yonentum. Wax na sax ne fala wa rabbika laa yuminu xataa yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum summa laa yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu tasliman. Nit ñi duñ gëm mu luñ la nga àtte li dox ci seen diggante, te soo àttee buñ ci am benn déngi-déngi, maanaam nañ jël li nga àtte direct.
Nit nag pour mu àtte la nga jël li mu wax direct te doo ci am déngi-déngi, force mbëggeel am foofu yoon. Annabiyu awlaa bil muminina min anfusihim, aaya boobu rek buñ ko jëloon doy na, parce que su fekk nit ku ne bëgg nga sa bopp, su fekkee ne nag yonent bi moo la gën a yee ci sa bopp, kon ni nga ko bëggee moo war a ëpp ni nga bëggee sa bopp. Te xadis saxal na loolu, muy xadis boo xam ne nii suma mbokk wax na ko léegi, mu dox ci diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Seydina Omar ibnu Xataab radiallahu anhu. Yonent bi wax na ne laa yuminu ahadukum xatta akuna ahaba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa walidihi wannaasi ajmain. Fa qaala Omar la anta ya rasulallah ahabu ilayya min kulli cheyin illa min nafsi allati bayna jambay. Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lan yumina ahadukum xatta akuna ahaba ilayhi min nafsihi. Fa qaala Omar walladi anzala alayka alkitaaba la anta ya rasulallah ahabu ilayya hatta min nafsi allati bayna jambay. Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam al aana ya Omar. Xadis boobu lu muy feddali mooy ne yonent bi moo leen gën a xeey ci seen bopp, ndax Omar daf ne ko yaa ma gënal lépp ba mu des sama bopp. Yonent bi ne ko déedéet, fekk gënalu ma la sa bopp rek sa gëm Yàlla matul. Ba Omar dëpp fekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu, yonent bi ne ko léegi la sa gëm Yàlla di soog a mat. Seydina Ali wax ne yonent bi kaana ahabbu ilayna min abaina wa ummahatina wa awlaadina wa min almaai albaridi ala dama. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu gënaloon suñ bàyyi, moo ñu gënaloon suñ ndey yi, moo ñu gënaloon sax ndox mu sedd ci ku mar, te ndox mu sedd nit ku mar xam na njëriñ gi. Muy ay ahadis yu bëri yoo xam ne dafay feddali rek ne mbëggeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit imaanam du mat mukk fekk amut ci mbëggeel boobu cër wu lëw. Waaye nag su fekkoon ne mbëggeel googu dara nekkut ci lu dut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wecci wante bu muy wecci wante woo ak nit ko bëgg mbëggeel rek, konoon doy na. Bokk na ci xadis bi nga xam ne nii Anas wax na ko ne ànd naa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu jugee ci benn tukki ci tukkeem yi, ba ñëwee ba jub jabalu Uhud, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne hada jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Mu ne dama ànd ak yonent bi ñi tukki ba ñëwee ba jub jabalu Uhud rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne doj wi moom daf ñoo bëgg rek ñu bëgg ko. Kon nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soo ko bëggee njëriñ gi ci njëkk a jëlee gannaaw gëm Yàlla googu mooy moom mu bëgg la sallallahu alayhi wa sallam. Te moom képp koo xam ne nii bëgg na la rek, yow am nga texe àddina, am nga texe àllaaxira. Te beneen xadis boo xam ne nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne salaasun man kunna fiihi wajada bihinna xalaawata al iman, bokk na ci an yakuna allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Ne ñett képp koo xam ne nii am nga ko rek, am nga da nga amee ci loolu caf ngaay gëm Yàlla, maanaam gëm Yàlla li muy saf neexaay bi, ñett yooyu boo ci amee, boo ko amee da nga xam caf ko boobu. Bokk na ci ñett yooyu mooy Yàlla ak yonent bi gënal la leneen lu dul ñoom. Su fekkee nag ne Yàlla ak yonent bi force nga dem bañ gënal la leneen lu dul ñoom, sa gëm Yàlla soog a mat wala nga soog a mos liy gëm Yàlla di saf. Kon ñi xam ne mbëggeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu rëy la ci lislaam. Te Seydina Omar wax na ne, wala Anas sax wax na ne wallahu laa yulqi xabibahu, dafa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla du ko sànni ci safara mukk. Imaamu Suyuti génnee ci téeréem boobu ñuy wax Jaamiu Saxiir ne yonent ne Seydina Omar ibn Xataab wax na solo jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ne maxtalata xubbi bi qalbi abdin illaa xarama allahu jasadahu min annaar. Su ma mbëggeel du jaxasoo xolob jaam mukk lu dul ne Yàlla dana xaraamal jëmm jooju safara, maanaam borom xol boobu Yàlla dana ko musal ci safara. Moo tax Baay radiallahu anhu ci loolu muy wax ne li yaalam rasulullahi anni uhibbuhu wa daaka amaanun yawma tubla sarairu. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na xam ne man Cheikh Ibrahim radiallahu anhu bëgg naa ko. Mu ne te mbëggeel googu kóllëre la bés bi nga xam ne mbóot yépp danañ leen wuññi. Su fekkee ne nag mbëggeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kóllëre la, Ba bàyyi saxal ko ci ay woyam, alquran saxal ko, xadis saxal ko, keneen mënu ko weddi. Te bàyyi dem na sax ba wax ne bi sawmi wa xajji lam athiq bal wathaiqu bi fadli karimin yawma tubla sarair.
Jërëjëf, mu nekk lu am solo Seydi Ali Cissé ci leeral bi nga xamante ne leeral nga ko yow tamit ci li aju ci mbëggeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ni mu saxee ci alquran, saxee ko ci sunna yonent Yàlla Muhammad. Mu nekk loo xamante ne daanaka mën nañ gis ne moo omat Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ba mu bëgg ko ba rotal xad bayt boobu nga xamante ne wax na ko ne yonent bi xam ne bëgg naa ko, ba nga xamante ne danañ ci feeñal lépp loo xamante ni mooy nëbbu. Mu mel ni loolu moo ñu dugal ci waxtaan bi pour ñu dox doxinu boo xamante ne mi ngi jëm ci kanam. Suñ bëggoon a xam mazahir xubb yooyu, lan manifestam, lan moo koy wane, luy wane ne moom bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam?
Waaw, jërëjëf Cheikh Baye. Luy wane ne Baye bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu lu bëri la. Liñ la ci mën a wax rek mooy ne nit ki ku mu bëgg daf koy topp, te kenn werantewul ne Cheikh Ibrahim radiallahu anhu topp na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañu ko ci ay waxam: isa saara xayru nnaasi sirtu waraahu wa in xalla yawman fal masiru baid. Mu ne topp na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba bu doxee mu dox, su taxawee amatul soxla su taxaw. Mu ne su nit ñi ñëpp bàyyiwoon yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom du bàyyi yoon boobu noonu. Kon topp gi mu ko topp wane na ne ku ko bëgg la, roy gi mu ko roy itam wane na ne ku bëgg la. Wax nañu ko ci ay waxam: nuqallidu Taaha alhaashimi wa nunfidu awamirahu fi lkawni wal kawnu munqidu. Mu ne moom Baye dafay roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di def ay ndigalam ci àdduna bi pour mën a sauver àdduna bi. Kon da ngay gis ne topp gi mu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam dem na ba moom wax na ne Yàlla ñoŋal na bakkanam ba doo gis ci àdduna mukk loo xam ne nii mu def ko lu dëppoowut ak sharia al islamia. Wa saana ilahi nafsi dahra la ura amilu ma laysa fi shar'i jaiza. Kon kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg gi mu ko bëgg, loolu ay madahir la, ay yoo xam ne ni yu wane ne bëgg na ko. Te moom yemut foofu rek, lépp lu mu amoon jëbbal na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boppam, bakkanam, roxoom, ñoñam, ay doomam ak pakkam, lépp rek bàyyi jox na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te feeñ na ci ay waxam. Wax nañu ne fa malaktuhu daati wa ruuxi wa nafsi wa ahli wa awlaadi wa man biya tamassuka. Lépp loo xam ne nii am na ko rek jël na ko jëbbal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jëbbal na ko ruuxam, bakkanam, ñoñam ak lépp loo xam ne nii itam mi ngi ci aju ci moom rek jox na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te sooy xool sax ci zahir nii rek da nga gis ne ay doomam yëpp yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la leen tuddee. Loolu dafay bokk na ci mazahir yi nga xam ne nii luy feeñ la, luy wane ne bëgg na yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañu ne Muhammadu umdati, Muhammadu wadari, ana tufayluhu wabni musamma. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ay doomam yëpp moom la leen tuddee. Booy gis ñu ngi leen di cité sax ci benn lettre boo xam ne bi lenn ci ay doomam di dem Qahira di uti xam-xam, ma ngi leen cay tudd di wax ne leen ne ñaanoon naa Yàlla njëkk ngeen di ñëw ci àdduna ngeen nekk ay waliyullahi, ay awliyaullahi. Te loolu mujarradi ma gis leen ci àdduna rek maa ngi leen tuddee sama soppe bi kii soppe Yàlla. Mu daal di tudd seeni tur ne Muhammadu Abdullahi wa rasuluhu, daal di tudd nadirul ummati, yu tur la ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maahil kufri tudd tur la ci tur yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, haadil bashar, aminul wahyi, aqibu rusuli, alxasan wal makki wal mamun. Ñooñu ñëpp ay tur la yoo xam ne nii ay turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ay doomam lañ, ñoom la leen tuddee. Waxoon na ne suñ demoon ba mat 1000 wala lu ko ëpp, ñoom ñëpp du dañ, te itam tur yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la leen tuddee. Kon yooyu yëpp da ngay gis ne ay mazahir la yoo xam ne ci feeñuwaay yoo xam ne yu feeñ la yu bàyyi wane ni ci àdduna bi. Te bokk na ci feeñuwaay yi itam àdduna bi nga xam ne nii niñ bëbbee util sa Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima Niass, Dara wareewu ko lu may bëgg gum bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Abdoulaye Niass As. Mu mel ni Sidi Ali bi ko déggee ñëw na ci mazahir yi, départ ci topp boo xamante ne nii Baye wax na dañ koy topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir bëgg ko, di wéyal li nga xamante ne mooy ay ndigalam ci univers bi ñu nekk muy àddina bi, ndax loolu moom la ñuy xettalee àddina. Lu xalilu ka Hashim wa nunafizu awaamirahu fil kawn, comme ni ñu ko waxee kaw na noonu tëdd. Yonent bi Baye bëgg na ko, mazahir yi bëri na, wan na leen, feeñal na leen sax ay doomam sax moom la leen tuddee. Gannaaw bu leen sàkkoo ci xëy bi ñu nekk awliya, ñoom ñëpp ñu nekk ay awliya la, Yàlla nangu na ñaan lu ñaan, Yàlla nangu na ko. Mu tudd leen ci ay waxam sax, mu nekk lenn rek ci ay feeñuwaay yoo xamante ni day wane ak mbëggeel bu mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ko Muhammad la tuddee Muhammad mooy mooy jàppale la, ndax sama doom yi moom laa leen tuddee. Mu nekk lu am solo loo xamante ne ni benn la ci feeñuwaay yi bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su fekkoon dañuy dikkalaat ba tey ci feeñuwaay yooyu, lan moo koy wane? Xanaa du rek maanaam di wax ni bëgg naa ko rek ñu daal war naa am yeneen.
Waaw, alhamdulilah. Feeñuwaay yooyu li koy wane bari na. Nit ki soo ko bëggee war ngaa dëggal mbëggeel yooyu, mbëggeel googu ci façon yu bari. Bàyyi dëggal na mbëggeelam ci yonent bi ci façon bu bari, waaye danañ ci tànn ñett yoo xam ne nii yu am solo la. Bi ci jiitu mooy al iqtidaau bihi, ñaareel bi mooy i'taauhu kulla ma yamlik, ñetteel bi mooy tuddee ko doomam yépp comme lu mu wax. Bu njëkk bi mooy al iqtidaau bihi, mooy roy ko, ndax nit lépp lu mu bëgg dana jéem a niroo nirulu ak loolu. Ñi nga xam ne nii woykat lañ bëgg sax, seen fans yi léeg-léeg nga gis bu woykat bi xottee tubéy ñu xotti tubéy niroo niru niru nirulu, bu takkee ceen ñu takk ceen ngir niroog moom. Te woykat ba waxoon na ne taasil ilaha wa anta tudhiru xubbahu hada la umri fi lqiyaasi badiu law kaana xubbuka saadiqan la ataatahu inna al muhibba liman yuhibbu mutiu. Ne yaa ngi mooy Yàlla ba pare di feeñal mbëggeelam, di wax ne da nga koo bëgg. Loolu de buñ ko nattoon danañ wax ne lii de lu yéeme la, lu jéggi dayo la, ndax sa mbëggeel gi su fekkoon ne lu wér la nga topp ko, ndax nit ku nekk dafay topp kam bëgg. Comme nag topp ci alaamaatul xubb yi la bokk. Da nga gis Cheikh Ibrahim radiallahu anhu topp na yonantu bi ci façon topp bu nekk. Dem na sax ba waxal boppam ne tara kulla maf'uli bi fi'li Muhammadin wa xaali wa tamyizi ilayhi yushiru.
Ndeysaan mooy
Mu ne da nga gis ne bépp jëf bu may jëf rek dafay jokk ak jëf ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Musuma def dara loo xam ne nii maa ko indi rek ci sama bopp di ko def. Lépp loo gis ma def rek am na sila ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax sama xaal ak li may wane yépp yonentu bi rek lay junju. Maanaam defuma dara loo xam ne nii ci man la jëm, lépp lu may def rek ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam lay dellu. Medina gii bam ko sancee mënoon na koo tuddee tur yu bari, waaye mbëggeelam ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam tax na mu ne duma ko tuddee benn tur bu dul tur bi nga xam ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moom la tuddee dëkkam bi. Ba pare teg ci ne saralaha sirru madinati nabi.
ndeysaan
Loolu beneen façon la itam ci wone mbëggeelam googu. Bàyyi ñun ñëpp jàng nañ ne Cheikhu Tidiane bi mu ñëwee Faas fekk waa Faas yi di sëtlu, ngir bañ a xuute ñoom dafa doon sëtlu. Ba ñu kàngaam yu bari ci tariqa bi dañuy sëtlu ixtiraaman lahu. Baay sëtlu na lu yàgg ndax baayam daf doon sëtlu, waaye bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu mu utee buntu ba sonn maxraj bu mën a génnee ci sëtlu gisut ko rek dafa xabdu. Ba nit laaj ko sax ne ko ah yow sa baay di sëtlu yow ngay xabdu, mu ne ko sama baay ku baax la, li ma xam yëpp moo ma ko jàngal, waaye nag diine ji Yàlla yónni wut sama baay ci man, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yónni ci man, kon duma ci roy kenn Ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
ndeysaan
Moo tax muy wax ne wa mahma taraani fa rasulu damiru. Heure boo ma gisee rek man bàyyi damir ga ma nëbbu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Maanaam roy naa ko roy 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 ba soo ma gisee lépp loo gis ma def rek xamal ne yonent bi lay junj. Moo tax am na benn mag bu baax bu waxoon ne lépp loo gis bàyyi def te xamoo ko bul weddi, jàppal ne mbaax moo xamagul rek la, ndax bàyyi du def dara loo xam ne nii génn na sunna. Ndax Xaaj Abdoulaye wax na ko léegi, wasaana ilaahi nafsiya dahra laa ura amilu ila ma laysa fi shar'i jaiza. Yàlla sàmmal na ma, ñoŋal na ma sama bakkan giir ak dund, kenn du ma gis ma def dara loo xam ne nii dafay wuteeg sunnaay yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jox na ko lépp lu mu am, fa malaktuhu zaati wa ruuxi wa nafsaha wa ahli wa awlaadi wa man bi tamassaka. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg naa ko bëgg goo xam ne jël naa suma jëmm ji sax jox ko ko, waaye loolu doyut. Jox naa ko sama ruuxu bi doyut, may naa ko suma bakkan bi doyut, may naa ko sax samay njaboot doyut, may naa ko samay ñooñ doyut, waaye lépp lu ma am may naa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soxlawuma dara, li ma soxla rek mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ma bëgg, loolu rek laa soxla, awma leneen lu may ut lu dul loolu. Moo tax mu ne fa ahbabtu Taaha al Mustafa bi tabiati, maanaam Yàlla daf maa mooñ rek, mooñaale ma ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa qad zaada xubbi an bada kaamila rida, te mbëggeel googu dafa yokku ba ma demee ba gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa kontaan ci bëgg gi ma ko bëgg. Ba ma xamee ne dafa kontaan ci bëgg bi ma ko bëgg rek, mbëggeel gi yokku. Moo tax nga gis ko moom woykat yi woy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tagg, ñoom Kaab ak Xasaan ak Zayd, ñoom ñëpp imaam Busayri bàyyi jël na leen indi leen tagg leen ci benn bayti ngir wane seen màggaayi liggéey, muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne fa Kaabun wa Xasaanun wa najlu rawaxatin wa Yusufu wal Busayri xayru xadimi. Maanaam bind na leen ñoom ñëpp indi leen dajale leen ci benn bayti ne ñii ñoo gën ci mbindaan guy mbindaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne fa in sabaquni bil qaridi fa innani bi xubbi rasulillahi jiddu saqimi qaridi madixul haashimiyi wa man alid unaadihi bil mahmudi xayril animi walaw balagu alfan wa zaadu fa innama asaamihim asmaau xayri zaimi.
Ñu ngi ñëw ci loolu mooy lan gannaaw buñ jokkoo ak suñ mbokk ki nga xamante ne mooy Cheikh Abdallah moom.
Bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, meññet yi bokk na ci lim ko njëkk a defal, dàq na muy bëgg leneen loo xam ne du yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te wax nañu ko ci ay waxam, nafa hubbu xayril xalqi hubba siwaahu bi qalbi alladi ahyaau sirru sanaau. Mu ne moom bàyyi bëgg yonentu Yàlla, xolam dàq nañ ci bëgg leneen lu dul yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te ci sekkereem ci lay taggee yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Te wax nañu ne xolam boo ko doon seet itam amul dara lu ci nekk, amul dara lu ci am cër lu mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne suñ ko laajoon ne ko kan mooy sa soppe, kan mooy sa sang, lan lay tontu? Fataaha habibullahi ma lil gayri ma wa ma. Mu ne yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñ ko doon laaj kan mooy soppeem, kon yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom lay tontu ne moom mooy soppeem. Loolu lépp ci meññet yi nga xam ne moom la am ci bëgg gum bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Da ngay gis kenn ku ci nekk am na luñ la nattoo looy bëgg. Ñii ngi bëgg Layla, ñii ngi bëgg Shayma, ñii ngi bëgg Faatu, waaye moom da ngay gis ne yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la ko Yàlla nattoo pour mu bëgg ko. Wa kullun wa laylaahu wa barhaamu mubtalan bi ahmada xayru nnaasi haynul baa'i. Kon da ngay gis ne loolu lépp bëgg gum ko bëgg la. Wax nañu ci biir ay waxam nañu bëgg gim bëgg yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mooy lekk, dem na ba mooy lekkam, moom mooy garabam, moom mooy léppam. Habibi habibullahi Taaha Muhammad wa daaka daaul qalbi in daaqa aw marida. Mu ne xol bu fekkee ne dem na ba xat, ba am ay jàqare, ay feebar, li nga xam ne moo koy faj mooy bëgg yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom mooy lekkam, moom mooy léppam. Bu tiitee itam ci moom lay wettalikoo. Dem na ba wax nañu ne wal hubbu muftaridu, bëgg gi mu bëgg yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ba nga xam ne nii sax lu munta ñàkk la. Bokk na ci ay simaaram itam Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dem na ba nangul ko tagg yi nga xam ne moom la koy tagg. Loolu ci bëgg gum bëgg yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci meññen mi itam, Yàlla may na ko, dem na ba gis yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaqdatan laa manaaman, gis ko jahratan, te wax nañu ko ci ay waxam: raaytu rasulallahi jaada bi buxyati wa ma gaaba anni dahra barran wala bahra. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du musu ko faddu, moo xam dafay nekk ci jéeri ji, moo xam dafa nekk ci biir géej gi. Raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam bi barisa, raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam jahran wa yaqzatan bi barida, hal zaaka al mahallu mahallu. Dem na ba gis ko, nee na ci Paris, ndax foofu gis na fa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te dara waralu ko lu may bëgg gim ko bëgg, muy laajte ndax foofu place bu mu gisee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Bokk na itam ci meññet yi nga xam ne moom la am ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am toppam texe gu ñuy texe ak jàpp guñ jàpp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu yombalal leen pour mën ñu mën a yegg ci seen borom. Wax nañu ko: kafaytu sihaabi fi tariqi ana wa kullun bil jazbi naala al munaa. Mu ne fegal naa samay saxaaba, sama ñi nga xam ne ñoo ma topp, coono bi nga xam ne ñi jógoon pour ut Yàlla, coono biñ daan daj. Da nga gis bu njëkk nit ki suy jóg di tarbiyu, dafay tarbiyu ay at, dafay tarbiyu ay weer. Te léegi da ngay gis ci pays Mawlana Cheikh al Islam Alhaaj Ibrahima Niass, nit dafay sóobu fan, ñaari fan, mu yegg ci boromam. Kon kooku bëgg gum bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax Yàlla fayee ko loolu. Te wax nañu ne wa askuru rabbi laysa sirri aqaran fa asqaru atbaayi anilu fanaa, feneen mu ne bariun min asirki. Loolu lépp dara may ko ko lu may bëgg yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko ko may. Dara may suñ jotaay bi itam bokk na ci meññet yi nga xam ne nii mooy li ko ko may, mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañu ko léegi, Madina gii nii, Seydi wax nañu ko, bi mu ko sosee daf ko tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru gàmm. Ci barke boobu noonu ci lañ toogee nii ba bëgg meññet moom noonu moo sos suñ jotaay bii nii tey, ci bëgg gi nga xam ne nii moom la bàyyi bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne suñ ko doon wax yu bëri la.
Macha allah. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Xam naa waxtaan bi neex na, am na solo, waaye waxtu bi mooy dàqante ak ñun, am na solo trop. Seydi Ali ñëwaat na beneen yoon ci may yi nga xamante ne ni am na ko. Xam naa su damay leb commentaire yi bala maa jël seen temps bi. Lan nga ñuy dolli rek ci meññeet yooyu nga xamante ne mbëggeel gi am na ko ci ba Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, maanaam mbëggeelam may am na meññeet yu mu ko may, mu mën ko mu manifester ko, wane ko ne ci la ko amee mu bëgg mbëggeel googu.
Waaw, alhamdulillah. Ba léegi ci mbëggeel googu da nga gis ne Baay mayim am yépp tam waxal ko boppam mi ngi ko amee ci mbëggeel yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Tawaytu maqaamaat rijaali bi xubbihi. Loolu rek su fekkoon ne mbëggeel gi Baay amut ci lu dul loolu rek doy na.
Ndeysaan.
Góor yi ko jiitu yépp
Mooy lan tawaytu?
liñ fi nekkee woon, Baay ne maqaama yiñ am seen giir ak dund ñoom góor yooyu boolente naa yépp lem ko. Te li ma ko gàttalal ba ma lem ko noonu kat du dara lu dul mbëggeel yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan.
Bëgg gi ma ko bëgg rek la ma Yàlla xéegal yoon yi ma waroon a jaar yëpp pour sonn ca lañ daj ñoom ba àgg foofu dajuma ci. Damaa jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek daal di àgg direct. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne allahu huwa al-mu'ti wa ana al-qasim. Yàlla moom mooy joxe waaye man maay séddale. Ki nga xam ne nag mooy séddale, boo jaaree ci moom direct sa may dana yomb, dana gaaw. Keneen koo mënta jaar itam dafay dem ci kooku rek ut fa lam fay ut ñëw jox la. Waaye yow su fekkee ne nag dangaa tëb ñooñu yëpp ne man jaaruma ci kenn, ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam laay dem direct, yow sa may dana bëri lool. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam Baay mi ngi wax ne wa daa ahmadun daanka maanan wa xaatiman kaza haraman min Taaha xaazul mawaahiba lidaka taraani qad akaftu bi baabihi. Mu ne su fekkee ne dara desu fi lu dul may, jëlal xaatim
Tabe la woon
teg ko ne xaatimu taa'i ku tabe la woon. Arab yi dañuy dóor masala sax ci moom ci tabe.
tabe.
Bàyyi ne soo fekkee nag danga dugg ci mbiram may, Xaatim moomu jël ko teg ko nele, te nga xam ne Xaatim lim amee yëpp min Taaha xaadul mawaahiba, lim amee yëpp ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ko jëlee.
Ndeysaan.
Maye ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo root ba àgg ci moom, muy maye ba nit ñi foog ne dafa baax. Xam nga ku lay jox ngay jottali, la ngay jottali moomoo ko, ki la ko jox nga koy jottali moo baax.
Dëgg la.
Yow amoo ci dara, yow ab benn waasita rek nga bu nekk ci diggante bi. Bàyyi nag ba mu xamee loolu mu ne li zaaka taraani qad akaftu bi baabihi, loolu moo tax nga gis ma mu toog ci buntu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam goor foofu, daw ma ci buntu keneen.
Taraani.
Fa minhu yanaalu alaalamuuna al mataliba, ndax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la mbindee fi àddina yépp di amee seen càkkuteef.
Di amee seen càkkuteef. Ndeysaan.
Comme ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñëpp di amee seen càkkuteef, man du ma dem ci keneen di ko xaaraan. Wax na feneen sax ana tufayliyuhu, man su may xaaraan yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam lay xaaraan, du ma xaaraan keneen kudul loolu, kudul moom. Mbëggeel googu yóbbu ko ba nga xam ne nii soxlawu dara lu dul yonent bi. Waaye xam nga nit ñi war nañoo wax itam yonent bi lan moo nekk ci moom ba tax bàyyi bëgg ko. Waaw, parce que nit doo tëb tëb rek di bëgg nit noonu. Lan la gis ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisu ko ci keneen ba tax mu jox boppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Bàyyi waxal na ko boppam ci benn bayt ne li xubbika yad'uuni dawaa'in adidatin jamaalun wa ixsaanun wa tab'un muwaafiqu shajaa'atu nafsin summa azmin wa iffatin wa xilmin wa juudin xaara fihi tawaariqu wa aqlin wa zuhdin summa azmin wa xikmatin wa sabrin mata shaa albaliyaatu xaaliqu wa aayaatu sidqin baana jahran bi annaha min Allahi kullul amri raaqa wa raa'iqu. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li may xacci pour mu bëgg ko yu bëri la. Xam nga al insaan jubila ala xubbil kamaali wa nawaali, doomu aadama Yàlla moo ko sàkk mu bëgg nit ku mat, bëgg itam ku baax, wal jamaal, bëgg itam lu rafet. Yooyu yëpp bàyyi ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa ko gis. Li may xàcc pour ma bëgg ko yu bëri la. Bi ci jiitu mooy taar. Taar gi nga xam ne ni Yàlla defal na ko ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax na ma bëgg ko. Te taar googu jabaram Aïchatu wax na ci ne fa ajmalu minka lam tara qattu ayni wa akmalu minka lam talid nisaau xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka qad xuliqta kama tashaau. Mu ne ko ku gën a rafet, ku la gën a rafet, afdala afala tafdil la, ku la gën a rafet sama bët mosu koo gis, ku rafetee ni yow, ku matee ni yow itam jigéen mosu koo gis. Yàlla daf laa bind nga set ci ayib ba mel ni ba mu lay bind daf laa bind comme ni la neexee, daf la doon tànn rek di la laaj noo bëgg nga koy wax. Mu ne waaye ñeneen ñi ñu ne déedéet, waxal ne ka annaka qad xuliqta kama yashaau, Yàlla daf laa bind rek comme ni mu bëggee, moo tax nga ñëw mel nii.
Comme nu mu bëggee. Mu nekk am na solo trop.
Taar
Xam naa waxtu baa ngi dàqanteeg ñun Seydi, ñu ñëwaat rek ci yow bonde beneen yoon. Seydi, su fekkee am nga looy dolli ci samaraat yooyu noonu, waxtu bi mu ñuy dàq ci 3 minutes, 4 minutes.
Waaw, fi mu daanelee rek foofu lay jël. Lan moo tax Baay bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Baay daf ko niru. Nettali nañ ne toog na di gàmmu di wax melokaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Na ma séeréer yi baal rek, benn séeréer bi xool ko di ko déglu di ko déglu ba si yàgg ne ah, kii ci boppam rek lay wax, nañ dem waay. Waaye dëgg-dëgg ci boppam lay wax, ndaxte moom mooy Abdullahi, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ni su waxam nañu ne su appareil dëgg amoon bañ foto ko duñ gis lu may jëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Falaw sawaruni fi lxaqiqati lam yaraw siwa saxsi mahbubin bihi natamattau. Mu wax ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na ba jaxasoo ak yaramam. Huwa al Mustafa al muxtaari xaalata mudmari. Mu wax nañu mooy léppam, mooy lekkam, mooy léppam, mooy lendam, mooy mbóotam. Dem na ba wax ñu ne fal Abdu faanin laysa fihi baqiyatun.
Dem na ba moom Baay amatul, jeex na, jeex na fan, jeex na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma huwa illa al Mustafa al munaqili, wala sax wa ma huwa illa Muhammadun wa Ahmadun, wa ma huwa illa ma wara al axaawili. Kon kooku mënu ko ñàkk a bëgg. Suñ la fi tuddee woon benn xale rek dañ ko bëgg ngir tuddee giñ la ko tuddee. Kon moom dafa dem ba nekk di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax bëgg gim ko bëgg mënu koo ñàkk a bëgg. Loolu mooy tax itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim ko may, mbëggeel gi gim ko jural bëri lool. Bokk na ci demoon nañu ba wax nañu ne ci dëkkam bi wal xayru yaxdusu, dëkkam bi dara du fi xew lu may jàmm rek moo fi am. Te jàmm jooju noonu toujours dañuy gis ne moom moo fi am. Li ciy tegtale rek mooy 1989, ñun ñëpp ñu ngi fàttaliku bi événement naar yi amee, àdduna bi yëpp naar bu ñëw ba yëg si kaw jumaam ji rek mucc nga. Xalifaam Alxaaji Abdullahi Ibrahim Niass, yal na Yàlla yokku leeram, moom moo jël doomam boole ko ak rakkam Cheikh Mouhamad Khoureychi mi fi nekkoon démb ak Cheikh Ibrahim doomam imam Taïba Niassène, ñu jiite convoi boobu noonu, ñu jël naar yi nga xam ne ñoo nekkoon ci dëkk bi yëpp delloo leen Mauritanie te dara xewut. Loolu lan moo ko may moom Baay? Du dara lu may bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf kon Hadj Abdallah, mu mel ni waxtaan bi neex na trop, waaye loolu ñu ne luy duuf ci nag bi xajan ñu ne xajandooru ci cin li.
xajut ci cin li, Waaw.
Ci 20 secondes kàddu yi tàggatoo.
Waaw, li ñuy tàggatoo mooy ñu ngi lay gërëm ci dalal gi nga xam ne moom nga ñu dalal, di gërëm itam seen kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo fi indi rajo télé bii nii may àdduna bi yëpp ñu mën a bokk ak ñun xew-xew yi nga xam ne mooy xew fii ci Mawlana dëkk Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima Niass. Di leen di gërëm, di leen di ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla nit ñi ñëw ci jàmm ci gàmm gi, fekk jàmm, dellu ci jàmm, bàyyi ñu ci jàmm. Ñu ngi gërëm beneen yoon, di ñaanal Yàlla xalifa bi, Yàlla ñaanal Yàlla imam bi, di ñaanal Yàlla porte parole bi, di ñaanal Yàlla kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk dëkk bi yëpp. Yàlla leen Yàlla defal jàmm, may leen fan wu gudd wu ànd ak wér gi yaram. Di la gërëm beneen yoon Cheikh Baye Seck ci dalal gi nga xam ne moom la ñu dalal fii tey.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Cheikh Abdallah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di jéggal bu baax nag temps bi ñu jël ci yow, itte yi bëri na lool, di la ñaanal Yàlla tawfiq. Sidi Ali, ba tey rek ñu jeexal ak yow ci fi mu daaneelee, lan moo ne ci yonent bi ba
Ku ne li xubbika yad'uni dawaayin adidatin jamalun wa ixsaanun wa tabun muwaafiqu. Maanaam li may xacc pour ma bëgg la mbir yu bari la, bokk na ci sa taar gi, rafet gi nga xam ne rafet nga ko, bokk na ci itam baax gi nga xam ne baax nga ko, bokk na ci itam bind gi nga xam ne Yàlla bind na ma ko rek ma niroog yow.
Ndeysaan.
Yooyu yëpp Baay jël na ko boolante ko ci benn bayt ne mbir yooyu yëpp daf koy xacc pour mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te mbëggeel googu Yàlla may na ko ci lu ne, ndax moom radiallahu anhu wax na ne xabaani muraadi qabla ilmi wa nashati fa minni nawaalul kullu wal kulla maanixi.
Ndeysaan.
Ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox na ma sama bëgg-bëgg ak sama càkkutéef njëkk may xam di sosus di am, dama yonent bi jox li ma bëgg yëpp. Fa minni nawaalul kullu, may jaam yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sama loxo yi la ko jaarale. Ndax lu tax? Wal kulla maanixi, ndax lépp la ma jox.
Ndeysaan.
Comme nag lépp la ko jox, laa garwa mu jaarale mayam yi ci loxoom moom Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Te mbëggeel googu du moom moo ko oote di ko wax nii rek, ñëpp xamee nañ ko ko te ñëpp nangu nañ ko ko. Muhammad Mahmoud wax na ci xasidaam boobu muy xasidatul hamd, nga xam ne Baay waxoon na ne képp ku am wirdul fatihati na nga koy jàng. Ba muy tagg Baay ba agsi ci mbëggeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daf ne amma mahabbatuhu alhaadi fa qif ajizan xayraana an wasfiha falhamdulillahi. Mu ne booy wax ci Baay ba agsi ci bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne foofu moom na nga taxaw, ndax dangay lottu, dangay lottu, mënoo koo melal, taxawal rek ne alhamdulillahi, loolu doy na. Sidi Ahmed Sukayrij xasida bu mujj bind Baay yónnee ko ko, mbëggeel googu lay wéral ne kafa bi annaka wal xabibu muttaxidu, doy na la rek yow Baay ne dem nga fi mu ne ba yaag soppe bi benn ngeen, amatu leen différence. Te Sidi Ahmed Sukayrij ji ku ko xam xam ne du wax mukk ci coobare ba kanam, Li muy wax lu wér la, ndax moom mbëggeel googu wut na ko ba tuddee boppam xadimul xadratul muhammadiya, ne moom mooy mbindaana péeb yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su demee nag ba wax bàyyi ne ko doy na ne fi mu ne yow ak soppe bi nekkatu leen ñaar, benn ngeen, nga xam ne bàyyi àgg na ci dayoog bëgg yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci biir mu ngi koy wax ne ko wa qul salaamun alayya yawma fustu biha waxdi bi wajdin bihi qad kittu anfaridu.
Am na solo.
Doy na la rek nga ne man daal jàmm ñeel na ma bàyyi, man bàyyi jàmm ñeel na ma, dem naa ba nga xam ne fi mu ne mbëggeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam féetoo naa ko man dong. Waaw, kenn xaccoowu ci, kenn xaccoowatu ko man.
Ñu dugg ci biir rek ñun.
Ah, waaw, kenn xaccoowatu ko man.
Ma ne ñu dugg ci biir rek ñun.
Dem naa ba mbëggeel bi ma féetoo ko man doon man dong. Waaw, waaye moom Baye wax na feneen sax ne li ngay gis nii ñi xaccoo nii yëpp majaas la rek, wa zuximtu fi haza zamani, waaye wa innani la fi xirati mimman yarumu muhammada.
Ndeysaan.
Kon Mawlana Cheikh Ibrahim mbëggeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mënu koo léem, kenn mënut a wax lépp, te temps bi dafa gàtt.
Macha Allah.
Te liñ ci wax nii yëpp dafay mel ni benn toq rek boo xam ne nii yaa ngi ko tibb ci géej.
Wér na. Wér na, wér na.
Toq boo tibb ci géej wàññiwut géej ga dara.
Dañ koy jàppale.
Te wax ci yonent bi wala wax ci Baay noonu la mel, te Baay sax melal na ko ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp loo mënta wax ci moom ci lu baax, lu mu mënta nekk, soo paree rek dafay mel ni ne dafoo dara. Waqad taraku min baadi za baxrahu rahwa.
Jërëjëf. Yan kàddu ngay tàggatoo ci 15 secondes?
Daa sant Yàlla, sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla gan yi nga xam ne ñu ngi bëgg a ñëw, Yàlla yombalal leen ñi ak si fi ak jàmm, ñëw fekk fi nit ñi ci jàmm, gàmmoog ñoom ci jàmm, dellu ci jàmm.
Amiin yaa rabbi. Amiin.
Yàlla buñ fi jëlee feebar, Yàlla buñ ko fi bàyyi.
Amiin yaa rabbi. Amiin.
Mbas mi itam Yàlla na ko Yàlla demee ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Te am nañ ci yaakaar ne Yàlla dana ko demee ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom lëndëm bu mës a fekk ci àddina rek jëlee na ko fi.
Alhamdulillah. Ndeysaan.
Moo xam lëndëmi xel la, moo xam lëndëmi jamono la, moo xam lëndëmi lu mu mënta doon, lépp lu mu fi fekk rek ci ay lëndëm ak ay tolof tolof rek jëlee na ko fi.
Ndeysaan.
Moo tax Xasaan di wax ne mataa yabdu fi daajil bahibi jabiinuhu yalux misla misbaaxi dujal mutawaqidi.
Ndeysaan.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xarxaramam saa yu feeñee ci lëndëm bu lëndëm tërës, lëndëm ga dana mujj leer di bërëx bërëxi mel ni safara wuñ taal. Nit ñi nag fi mu ne nii ñu ngi ci lëndëm goo xam ne corona indil na leen ko, ñu ngi yaakaar ne leer yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dana ko fi jëlee.
Incha Allah.
Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf.
Ñu ngi leen di gërëm, di gërëm seen télévision bi, di gërëm itam ñi nga xam ne ñoo taxawee lii indi ko ngir nit ñi ñu mën a ñëw fekkee gàmm gi, ñu ko mënta ñëw yëpp danañ suivre gàmm gi di ko topp. Loolu tamit xidma yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah.
Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla fayanteeg ñoom. Yéen itam Yàlla defal leen barke ci seen liggéey, yëkkati leen, yëkkati télévision bi ba nga xam ne nii fi ngeen bëgg mu àgg dana fa àgg, fi borom bëgg mu àgg dana fa àgg.
Amiin wa iyaakum. Amiin.
Te loolu yomb na Yàlla, te am nañ yaakaar ne Yàlla dana ko def, ndax fi ne nii télévision bi jàpp nañ ko fi mu ne mu bokk ci ñuy xidma yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te xidma yonent bi kenn du ko def di ci jëlee safaan. Moo tax ñu ngi yaakaar ne télévision bi Yàlla dana ko yëkkati te dana bokk ci télé yi nga xam ne nii ñooy gën a kawe fii ci réew mi.
Amiin yaa rabbi. Macha Allah. Jërëjëf, ñu jaajëfal la bu baax beneen yoon, di la masawu coono bi ak yitte ñu dagg yëpp di fekk suñu fi ci suñu plateau, di la ñaanal Yàlla yow tamit fan bu gudd bu ànd ak wér, dafa la tawfeex ci mbooleem say projet ci loo xam ne dana kawe say njortu ci barke Mawlana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, barke Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Kon mbokk yi, xam naa ci dans 5 minutes rek incha Allah ñu àndaat ak yéen ci suñu deuxième plateau bi ak yeneen.